الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
والجهل والكبل. إذن هذه التحديات التي هو تحديات الحضارة، تحديات الحياة، تحديات حتى العرفان والعمران. إذا الشيخ أراد الله أن يبني له مدرسة أو جامعة أو أي شيء، معهد أو شيء، ولكن هذه الكلمات الحديثة لم يكن موجودة في ذلك الوقت. إذا هو استعمل مدرسة. إذا المدرسة ليس مكان فقط، ولكن منهج وحياة، وهو كل حياة كل مريد. ولكن الشيخ الخلفاء المتأخرون أرادوا أن يجسدوا هذا في مبنى. فأول من بدر منه المشروع والشيخ أحمد والشيخ عبد الأحد والخليفة الثالث والذي بنى هذا. فكان هذا لم يكن حتى في المدينة، كان بعيد جدا في ذلك الوقت. مساحة صالح هو جدي، فبدأ المشروع من جديد وأكمل شوية ثم توقف شوية، ولكن كان فيه دراسة تقليدية، دراسة في المحظرة، معاهد قرآنية، والتعليم الأصيل كما في القرويين كما في سابقا. ثم بعدين في عصر الخليفة السادس والسابع بدأ المشروع من جديد، ولكن لم يتطور، ولكن كان فيه يعني تصور المناهج، بناء المناهج وما إلى ذلك، والبرامج وما إلى ذلك. ثم في عصر شيخ منتقى يبدو أن الله تعالى خصصه لهذا المشروع جاء وأكمل كل شيء. وكان كما هو معروف في المريدية كل شيء يكون بتمويل ذاتي، الهدايا هناك، يعني الهدية، الخدمة، الهمة، هذه وسائلنا، وليس الاعتماد على الاعتماد على الذات، على الله أولا.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Kuy wóolu ki waaw xam du ne kuy nuyu xam nga sol ñu ne sol ak yow yaay kuy wóolu ki man am ñaa falu lay
Mooy Tariq Ramadan.
Ma mooy kii borom bi nag Almustafa la ne ko Almustafa ngi nii
Moo nekk nii, waaw, Tariq Ramadan waaye. Aleykum salaam. Moustapha Moustapha, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha.
Almustafa tëri Ramadan
Tariq Ramadan. Waaw.
ala sa bopp yow ñaar ana tudd ñaari noo jege waaye Cheikh Fall Coulibaly noonu tudd Seydou Awlo waaw nay def
Lamine Fall.
Waaye ñu ngi sant bu baax waaw, jàmm rek, alhamdulilah.
Yàlla yàlla baax.
Voilà, voilà.
Ah Lamine waaw Moussa la ñaan yaay ko wóolu rek Lamine Almustafa la ñaan ko yow daa yaay ko wóolu
Lamine, waaw. Moom mi nag fàttaliku na ne ñëwoon naa fi at moomu.
ah am ñaan ko waaw
Man mi wax 1988.
Waaw, dañu
kese
waaw, ñu ngi ziar Baye
Waaw, Serigne Babacar indi woon na ko
kese ah mbaa fekk moo kon
Fall.
Waaw, moom.
waaye kese di moom ñaar su gisee bi dana ma gis genn wàll.
Waaw.
Ah booba waaw imam
Je lui raconte que vous avez été là.
iman de ewlu moom
Maam Cheikh, waaw.
waaw soo xam naa yow su ma gisee sax yow ana waa réew ma fa bàyyi ko tudd
Égypte, il dit là où vous venez là, de la France. Vous venez directement de la France?
De la France.
Ouais.
Il demande si tout le monde va bien.
Mamoura nu gani xool kii asal la tudd waaw.
Il vous présente ses frères.
Waaw fii daanaka waaye daal xool kii Mamadou tudd Ma naan Mamadou Moussa ñaa ko daam.
اسمه يا محمد قال.
Sooy bu dégg ko xam nga ne daam mooy moom daa su fekkee kenn toomu ko mooy Mohamad.
Est-ce que
Bu ne ndaa nag ndaa dellu ñu am ñu tomb ci wolof mooy Abdurahmaan boobu mooy sëñ ñum daamaru Xalilul Xabir xam nga noonu ko xaajale.
ويتكلم عن سر الحروف، قال أن الدال يعني إشارة إلى محمد، والدال مع الثلاث نقاط فيه إشارة إلى
Bi am ñett tomb yi. Waaw yow nag yaa ma tekki wolof nag. Ah noonu koy waxee.
Avec un profond respect, nous vous présentons Serigne Moustapha Fall Fallilou, qui est un homme de sagesse, de caractère des valeurs.
Xam nga yonent Yàlla sooy si ndaam. Waaw waaw man loolu mooy war naa leen
Jël ay vidéo da nga def nii, xoolal xoolal fii,
Ginnaaw mënoo liggéeyal sëñ bi.
daara yi ngeen ñëw
xoolal fii.
beru daara yi beru daara yi. Xam nga Babacar Mbow, xam nga suñ Babacar suñ Mor Fall Fall yi suñ Moussa suñ Fall Fall yi waaw suñ Daam Solo daal suñ Babacar Mbow daa am ndimbalu boromam yaa ngi yor sëñ Mbow ci bopp.
La fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Loo soxla mu faj
Lu ne waaw wallaay.
xam nga loo soxla fekk ci loolu.
Est-ce que
Xam nga di waxee moom.
Waaw, dafa wax ni ñoo ngi ñaan si ñaanal ñaanal leen, ñaanal leen ngir ñu am xol bu dal.
Waaw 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 xool bi daal gàncax mooy naa ko.
Waaw.
نعم.
Ñu bari leen yëngu wóoluwul ni ndax xam nga dem ba ca kaw étage ba lu ci ne ci aw xorom bi dëgg rek sama ba fekk moom na dëgg ci moom rek. Waaye lu mu sàkku tamit dëgg ci moom rek sama ba fekk day fekk lu mu dogal ba noppi.
Waaw, il dit pour cela aussi, il faut juste éclairer son intérieur, purifier son intérieur avec une intention profonde quand vous venez vers un cheikh, etc.
شفاء المرضى.
C'est de juste purifier l'intérieur et Dieu sera le grand protecteur. Nee na ñaari.
Sëñ Tuubaa rek faj. Xam nga ci xool xam nga daa am koy ëttee léegi fi mu naan yaa ma yaram dafa xam daje faat la woo dem xale yi fil masaajid wa salaam waxal sant mu ne waaye dañ ne waxal sant. Ak waxal li ngeen bëgg Yàlla ngeen ko am nag.
Amiin amiin waay.
Nga ay góor ñaan a matal la wax waxandoo tey xool dañ ko waxee danaan li nga bëgg Yàlla nga ko waxale
Li ngeen bëgg Yàlla ngeen ko. Waaw, li nga bëgg Yàlla nga ko, Yàlla nga ko, li nga bëgg Yàlla nga ko, li nga bëgg Yàlla nga ko,
li nu bëgg Yàlla na ko li ngeen bëgg Yàlla ngeen ko am.
li ngeen bëgg Yàlla nga ko.
En fait, il a demandé c'est pas facile. Et collectif peut demander à Dieu de satisfaire tout le monde et d'agréer tout le monde.
Amiin.
Yooyu de mat na.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bëggoon enchaîner ci chantier yi rek.
Waaw, dinañ naan café soog a dem.
Waaw, café gi xam naa barkeel nañ léegi.
Ah waaw, ay kon waaw, sëñ Lam, sëñ Lam.
Yóbbu woon sëñ bi.
Sëñ Maam Cheikh Fall.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, ça va bien.
Ça va, alhamdulillah. Vous allez bien?
Alhamdulilah, je vais bien, je vais très bien. Et le voyage, ça s'est bien passé?
Très très bien, alhamdulillah.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf, amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Jërëjëf. Fall Sarr.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Ça sera une grande salle multifonctionnelle. Et là-bas, il y aura les médias. L'auditorium. Là-bas, c'est les multimédias. C'est quoi les multimédias? Mais est-ce que vous utilisez pour ça l'argent de la zakat ou pas?
Non, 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 non.
Vous utilisez l'argent interne, À la tariqa.
Interne. Voilà.
Ce que les talibés donnent.
La zakat, c'est pour les démunis. C'est pour les démunis. Ça ne doit pas être normalement mis dans les constructions islamiques comme ça. Ça doit être donné aux démunis. Tandis que le adiya qui est donné, les adiyas qui sont donnés par les mourides, normalement, ça doit servir à l'œuvre divine, comme ça.
Donc n'importe quelle œuvre peut être, voilà, dès que vous faites quelque chose pour Dieu.
Ils le font volontairement.
Voilà.
Sans obligation.
Oui.
Ils le font volontairement.
Volontairement. Moom laa
Parfois, quelqu'un va prendre beaucoup de l'argent, donner à marabout pour le faire dans ses œuvres, ou bien des autres.
Donc, C'est comme ce qu'on appelle la sadaqa.
Il faut le comprendre dans la communauté globale. Une salle pour servir.
Voilà.
Dès que vous avez l'argent, vous continuez les travaux.
Voilà. Mais
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Apprendre le Coran par cœur.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ça dépend à l'intelligence de l'intelligence de l'élève.
Ça dépend de
La mémoire.
Oui, la mémoire. Mémoire. Il y a des élèves qui ont de très bonne mémoire.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.